Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag moo fas yéene leen a dalalaat kii di Cheikh Waly Ndiaye. Tey nag ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne rek jëm na ci xam-xam bi nga xam ne saa su nekk nit ñi am nañ ci yaakaar ba di koy seet si fii di kepparam, mu leen ciy defal lu tawféexe. Cheikh Waly, dañuy bàyyi nga nuyoog mbokku askan bi balaa ñoo dugg ci émission bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi, ñu ngi am mbégte ak kontaante ci dalal bi ngeen ma nar a dalalaat ci seen émission yi, macha Allah. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi waxtaan Yàlla nekk njëriñ ñe Yàlla askan bi, macha Allah.
Tarkalla, jërëjëf. Acca, wax naa leen kenn du ko présenté ti, kooku mooy Cheikh Waly Ndiaye. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee, lépp ci xam-xam lañ koy wir rek, jëmale ko, yaatal ko ci diggante pàcc ak ñaan ak paj bi muy def, nga xam ne saa su nekk nit ñi am nañ ci yaakaar ci moom. Mais balaa ñoo tàmbali, dañuy dellusiwaat ci li nga xam ne lu di ay di njàmbat li nga xam ne mooy lëmbi réew mi di coow, mu di kan kii di Serigne Modou Kara Mbacké mi nga xam ne du doon lu ñuy waxtaane fi mu ne ni coow li ci kawam la dem. Ndax lan? Benn centre de redressement boo xam ne ubbi na ko, indi na fi coow, ndax dafa am ay rëq-rëq, ay coow coow yoo xam ne bëri na ci biir centre am boobu noonu. Bi nga ko déggee, nan la la def ak nan nga ko mën a indi comme sa jàngat yow?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla ci laaj bi nga laaj. Bi nga ko déggee, am na lum ñu def, parce que jullit la rek, muy natt bu daanu ci njabootam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mu teggi ko ci nu mu gën a gaawee. Jullit ak nattu ñoom ñoo ànd. Ginnaaw nattu nag su ñëwee rek, bànneex moo ciy topp. Kon boog loolu rek la ñuy ñaanal sëriñ bi, di wax ne it am na lu ci feeñ, comme mu ngi ci loxo yoon. Te it suñ justice réew ak suñ nguuru réew wóolu nañ leen. Ñu ñaan Yàlla li ci yoon wax rek ñu def ko ci. Waaye tamit nattu la beneen bu daanu ci koo xam ne kilifa diine la, koo xam ne yarakat la, koo xam ne dimbalekatu mbooloo la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla teggil ko loolu, macha Allah. Ñaan Yàlla xale yooyu tamit Yàlla teg ci ñoom loxo ba fi ñu nekk Yàlla génne leen foofu, macha Allah.
Tarkalla, jërëjëf. Acca, jërëjëf. Sànq comme niñ ko waxee, saa su nekk nag doo waxee ñu ne dina ci yoon def li nga xam ne moo ko war, ndax lépp lu ci mën di doon moom diggante boobu suñu amee luñ ci amlante rek yoon dina ci def ki yëm. Mais ñu bëri ngi ciy tiit, est-ce que du fekkee ne yoon def na ci lim ci war a def, nga foog na sëñ Modou Kara ci boppam mënta tëdd, ndax am na ci waxam yoo xam ne moom dafa mel ni wax yoo xam ne ku xaw a ragal la, wala ndax ñenn ñi noonu lañ ko jàppee quoi, ci yenn kàddu yi mu xaw a jot a waddal.
Waaw, alhamdulilah, sëriñ bi kenn ñaanalu ko Yàlla loolu. Waaye li ñuy wax rek, ñun ñëpp ay citoyen lañ. Dafa am lu ñu tënk, mooy yoon. Yoon moom nekk lu fi ma Sàmba, nekk lu fi ma Demba, nekk lu fi ki am, nekk lu fi ki ñàkk, nekk lu fi xale, nekk lu fi mag. Yoon kan la fi nekkal? Réew mi la fi nekkal. Dafa am loo xam ñun ñëpp dañ koo boole tënkoo ko ci wàllu justice. Te ñooñ doyloo nañ leen. Ñoom it, ni may wax chaque jour rek, lépp lu ñuy àtte rek nañ ko xool ci seen diggante ak seen borom. Ñu àtte ko ni mu waree, parce que luñ fi àtte tey, suba danañ ko àttewaat. Bu ñu wax ne dañuy àtte sëñ Modou Kara parce que dañ koo mere, wala parce que dafa xuloog diw, wala parce que nangam, dañ koy def lu ñu neex. Bu ñu wax ne dañ koy àtte parce que kilifa la, wala nangam la, dañuy def comme ni mu bëggee, déedéet. Ñoom nañ def li yoon dogal ci ñun, mu xam ne muy man, muy kaneen ak kaneen, ñëpp ay citoyen lañ rek. Ñaanaluñ Yàlla nag benn kenn benn nattu, ñu ngi ñaan Yàlla def ci ndox mu sedd, macha Allah.
Mu mel ni nag centre bi yàgg na de, mais li ci ëpp nit ñi daan nañ ci gis defar, ndax ku dem ba jël say doom di kii defar ak yar mu ngi ci woon, mais dafa dem ba mu ci jure maanaam loraange am ci lu mel ni ay dóor yi ñu ciy def, yu mel ni maanaam ay rawale loo xam ne nit ñi seeni bien dañuy dem ba foofu lañ koy mujj fekk, mu mujj mel ni kon mujj naa doy waar, ëpp nay loxo.
Waaw, alhamdulilah, loolu moo tax yoon teg ci loxoom. Yoon moom lu ëpp loxo rek ci lay dem teg loxoom. Lu mu yaakaar ne lii méngoowul ak àq ak yelleefu doomu aadama, ak àq ak yelleefu liñ teg ci charte réew mi mu koy doxee, su boobaa moom dana jóg mu def enquête am. Waaye tamit ci enquête rek la jot a nekk. Mbir moom Sénégal dañoo baaxoo wax. Su dara amee ñëpp danañ ci am xam-xam. Di nga ci dégg version bu nekk. Di nga dégg tey kii wax lee, suba mu weddi ko. Di nga dégg kuy wax koo xam ne xamut ci dara, musta gis sëñ Modou Kara, musta dem ci daara ja, xamut li xew ci daara ja, waaye dégg na nit ñi di wax rek. Mu ne xaaral ma wax, man nag du ma sukkandiku ci loolu. Man li may sukkandiku daal mooy xam nañ ne sëñ Modou Kara ñu ngi koy ñaanal jàmm. Yarekat la, dajale mbooloo, kilifa diine la.
Di yar ay nit, loolu moo ko tax a jóg. Leneen lu ci am it, ya lii la won seen réew mi ne loolu moom moo ko tax a jóg.
Tarkal.
Kon boog ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am jàmm. Leneen luñ ci wane it wanuñ ñu ko ñun.
Dëgg.
Lim ñu wan rek lañ mën a xam. Beneen bi it li ma wax ci njëlbeen bi rek, nañ bàyyi yoon mu def wàllu liggéeyam. Ñaan Yàlla tamit mu yem fii, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Cheikh Waly Ndiaye, am na solo ci ponk boobu nga xam ne daam liñ ci bëggoon di ci yaatal rek, xuus ci balaa ñu dugg ci suñu biir question. Mais fi may tàmbalee tey nag, damay ñëw ci maanaam ni ngeen di ñaane ci Yàlla, ndax sëriñ su bëri aussi ak ku ne na ngay ñaane ci Yàlla jëmale ko ci façon ñaanin bi léegi. Boo bëggoon naa ñu dellusiwaat ci.
Waaw, ñaanin bi léegi doy na waar. Li nga wax dëgg la, milieu ñaan Yàlla bëri na léegi lu ci xew. Bëri na ñuy kalaamekat yi, bëri na ñoo xam ne ñu ngi ñaan lu Yàlla gisuñ, bëri na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci wàllu sëriñ te duñ sëriñ. Waaye ñaan Yàlla yàgg na fi. Yonent bi moom moo ñu wax ne ñu ngàndaayu jullit mooy ñaan. Yàlla mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Su ngeen ma ñaanee dinaa leen jox. Kon ñaan Yàlla yàgg na fi. Waaye li may wax rek, ñaan Yàlla moom du mus a jeex. Ñi amoon xam-xam démb ak bërki démb ak tey, ba tey ñu ngi am xam-xam. Ñii ñaanlu ba tey ñu ngi ñaanlu. Képp ku jàpp ne soo ci duggee tamit dangaa bëgg a yàq ñaan Yàlla, yow sa bopp rek nga yàq. Sa bopp kese nga yàq. Li ci feeñ bëri na. Waaye ñaan Yàlla fa mu newoon la am. Cheikh Ahmadou Bamba ci ñaan Yàlla lañ ko yaakaar. Cheikh Seydi El Hadji Malick ci ñaan Yàlla lañ ko yaakaar. Cheikh Ibrahim Niass ci ñaan Yàlla lañ ko yaakaar. Ñoo ñëpp ci ñaan Yàlla lañ leen yaakaar, te ñoom ñoo ñu tracel, ñoom ñoo ñu tracel yoon yi. Kon boog li may wax rek mooy ñii ñaan, nañ fexe nekk ay jaamu Yàlla yu sell, nañ fexe nekk ay sëriñ, nañ jàng xam-xam, te nañ ko wëttu, te nañ ko goreel, te nañ sellal seen digganteeg seen borom. Kii ñëw ci ñoom di ñaan luy, nañ xam ne soxla moom moo ko indi. Su ñëwee nañ ko ñaanal Yàlla te Yàlla tax. Lu munta ñàkk seen diggante mu am. Kii ñaan yi tamit na xam ki muy ñaan loo kan la. Parce que sëriñ soo ko gisee dina la fàttali Yàlla, nga dégg ko mu fàttali la Yàlla, su waxee nga fàttali ko Yàlla, su xoolee mu fàttali la Yàlla. Kon koo koy sëriñ. Koo xam ne mënul laa fàttali Yàlla ci dara, amul benn melo, amul benn cër ci péeb Yàlla bi. Kooku su nekkee mun naa faj lu toll ni benn 1% ci sa aajo, dafay naxanteeg yow. Kon boog nañ jàng, nañ xam ndax ñu def nit ñi ay nit. Suñ nekkee borom xam-xam, nekk gëstukat, su yàggee danañ def nit ñi ay nit. Waaye suñ dégloo te amuñ xam-xam te amuñ xalaat yu rafet, dañuy def nit ñi yéem leen yéem goo xam ne fekk ne duñ dara, suñ gàttal ñu rek moo ñu ko may. Kon boog ñaan Yàlla mu ngi noonu foofu la toll, macha
Allah. Jërëjëf. Gannaaw ñaan ci Yàlla nag ñëpp la war, te rawatina yéen ñi nga xam ne nit ñi am nañ ci yaakaar, da ngeen di ñaan ci lu nekk, rawatina ci Alxuraan bi, raw na ci maanaam ci sunguf seek reen yi nga xam ne Yàlla am na lu mu leen ci may, loo xam ne lu taw féexe la. Kaaraange nag ñu bëri bëgg nañ koy fàggandiku. Acca ñu dellusiwaat ci kaaraange.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Kaaraange mooy nit, mooy àdduna. Kaaraange mooy sécurité. Bëri na ñoo xam ne ñàkk kaaraange moo leen gàllankoor. Nit dana juddu, ñàkk kaaraange waral mu gàtt fan. Nit dana juddu dem ba fi mu war a mel, am lu bari, jékki-jékki amatu dara, ñàkk kaaraange mën na koo waral. Nit dana dem accident am léegi ñu tàggee ko ci wala mu am ci gàllankoor, ñàkk kaaraange daf koy waral. Nit lu ne rek mën naa indil nit soo amul kaaraange. Doomu aadama nag kaaraange nga war a njëkk a am balaa ngay am lu ne. Mooy lan? Nga sécuriser sa bopp. Yàlla dimbale nañu ci wàllu boobu ba nga xam ne am nañ ci ay tegtal, am ci ay seru yoo xam ne dañ koy liggéeyal nit, samp ko ci wàllu kaaraange. Liñ ciy liggéey, képp kuñ ko liggéeyal, muy bët ak cat ak làmmeñ ak rab ak nit jóg xeex la, loolu yépp du yegsi ci yow, macha Allah. Di nga gàllaaju ba nga xam ne lépp lu ñu def ci yow du yegsi, te su amul sens dana dellu ci moom ci macha Allah. Kon kaaraange daal li ma la ciy wax mooy lu mat a am la. Doomu aadama baa ngi dox amul kaaraange, benn bés ci lay xëy lépp a màbb. Nit dina xëy ñëpp yaakaar ko mu nekk ci yoon, dimbala ñëpp, mu xëy tëdd tëdd ci lal, mënatul dara. Ñu ko yaakaaroon yow mu sacrifier leen, ñàkk kaaraange moo ko waral. Nit dina dox ci mbedd rek dëgg benn nen wala benn liggéey buñ sànni, moom sax taxu ko woon a jóg, moo am ci gàllankoor giiru dundam, ñàkk kaaraange moo ko waral. Kon boog kaaraange dafa baax ci jëmmi doomu aadama, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, am na solo sëriñ bi ci ponk boobu ni mu ci doon faram-fàccee. Wax naa leen ko saa su nekk rek, ku ci bëgg kaaraange bu wér, ni ma leen koy waxee, di ngeen am numéro bi noonu ci suuf muy daw, jëflanteel ak moom mu defal leen lu taw féexi. Ponk bi moo bëgg a dugg nag dama ci am yaakaar, ndax nit ñi moom dañoo desee xam lan mooy rab ak jinne. Cheikh Waly, wax leen tey lan mooy rab ak jinne, ndax rab ak jinne mën naa joxe pouvoir. Wax leen li ci nekk tey.
Waaw, loolu mënta ñàkk. Rab ak jinne ay mbindeef lañ. Comme ni Yàlla bindee doomu aadama yi. Yàlla nee na bind naa doomu aadama, nit ak jinne, lu ñu jaamu ma. Loolu la Yàlla wax. Waaye nag fi sew-sew bi ne mooy ñëpp a ragal rab ak jinne.
Wala ñëpp la yéem, fekk ne jinne doomu aadama ko ëpp doole, rab doomu aadama ko ëpp doole.
Waaw, du benn na nga leen wax, du dee benn la wala du benn it.
Non, maanaam nekkuñ lu soree. Nekkuñ lu soree, ay doomu nijaay lañu ak doomu bàjjan rek. Yaa ngi dégg, doomu aadama bi ko Yàlla bindee daf ko gënal ci mboolem mi mbindee fi. Xamal ko loo xam ne xamalu ko rab, xamalu ko jinne, xamal ko loo xam ne xamalu ko malaaka, xamalu ko kenn. Moo tax doomu aadama mën a élif ñooñu. Alhamdulilah, ba nga xam ne su demee ni rab, da nga gis ne rab moom mooy gàllankoor doomu aadama. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne mu nekk jigéen, rab dafa ne ci moom, munta sëy, munta am jëkkër, wala munta jubóot jëkkëram, wala munta am njaboot, wala lum téye ci loxoom mu yàqu. Loolu yëpp rab daf koy def ci doomu aadama. Léeg-léeg nga gis koo xam ne góor la, rab dafay nekk ci moom, munta denc jabar, fu mu toll mu ngi mer, wala mu ngi jabaram ci kër gi ànd ak moom. Rab am na ñoo xam ne rab daf leen di masturbé loo seen bopp. Man faj naa ci ay yoonu yoon koo xam ne su tëjoo néegam rek mu ngi ci awraam di ko foyee ba gis boppam, ba su tëddee ak jabaram du ko mënal dara. Am na koo xam ne dem na ba wàllu néew kàttan dal na ko ci loolu, rab la. Am na koo xam ne mu def loolu sax moo ko gënal mu ànd ak jabaram. Am na koo xam ne lu mu téye ci alal mu yàqu. Am na koo xam ne lu mu yaakaar ba yaakaar ne lii tey la ciy jot, tey mu leer, lépp lëndam, du jot ci dara. Kon loolu yëpp rab daf koy indi, macha Allah. Rab nag, jinne nag mën naa jox doomu aadama alal, loolu dëgg la. Su ma bañu toon siiwal, dinaa la wax kilifa yu mag ci réew mi ñoo xam ne jinne jox na leen alal, jinne jox na leen mbooloo mu topp leen. Kon loolu noonu la amee. Am na turu jinne yoo xam ne da nga koy liggéey, am na ñoo xam ne nag Yàlla moo leen wankiyal ay jinne ñu yor ko. Nga xam ne tey jii su la bëggee indil alal, am na ruq yum lay jaarale foofu ci baatin, jinne mën na la cee indil alal, macha Allah.
Sacrifice wala?
Déedéet, mun na bañ a nekk ànd ak sacrifice, mun naa bañ a am benn problème. Ça dépend rek ci sëriñ bi ngay jëflanteel. Parce que su demee ba jinne kil doomu aadama moo ko moom, moomul doomu aadama. Yow yaa koy téye, nga conditionné ko, naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi, nga tere ko mu def mu bàyyi, nga digal ko mu def. Waaye soo demee ba munaloo ko def loolu rek, yow loolu danger la sax ci yow sëriñ bi, waxuma la ak kii muy ñaanal.
Jërëjëf. Acca, kon foofu moom lam fa wax leer. Acca, damay ñëw ci beneen ponk nag, liñ naan ubbeeku. Ubbeeku moom, yow mi koy liggéeyal nit ñi sax, kenn gënu la koo bëgg. Man mi jàkkaarloo ko yow di wax, ma ne bëgg naa ko. Ubbeeku boo xam ne suñ la ko xasee defal rek, see boo yow defal lu la neex, xamal ne moom sa bamba maase na.
Alhamdulilah, ubbeeku mooy nit. Nit su dundee te amut ubbeekaay, mooy dundam gi niil na. Ubbeeku mooy lan? Nga mënal sa bopp dara nga faj ko, nga mënal sa waajur dara nga def ko, am foo dëkk, am oto, am soo xiifee nga lekk, soo bëgg ordonnance amee nga faju, soo amee jabar nga mun koo dundal. Loolu yëpp su fekkee ubbeeku newut ci yow, wërsëg newut ci yow, doo ko mën a def. Kon daanaka sa dund gi su boobaa niil na, amul benn njëriñ. Kon nag ubbeeku mooy nit. Alhamdulilah, am nañ ci cangat yoo xam ne li mag ñi di wax wërsëg dañ koy sangoo. Am na sangat yoo xam ne su xasee ba nekk sa yaram, c'est fini. Xaalis moom mënatoo tàggoot moom, mënatoo toog mukk dëgër, dëkk bi di dëgër ci moom, ngay ñàkk dépense wala nga ñàkk li sa ñàkk morom yi ñàkk. Sa yaram dafay neex, nga am kër wala am njëgu kër, am oto wala am njëgu oto, am ubbeeku goo xam ne foo toll di nga yor xaalis. Loolu li dana la yomb ba képp ku la yaakaar, yaakaaram du tas.
Loolu nag la demee cangat boobu moom, weexal bi moom doo ko wax ci kii bi, ku jëflante ak yow rek dina xam weexal bi, mais du doonut lu yomb de.
Déedéet, ñun sax Yàlla dimbale nañu ba wax naa leen ko, waxati naa leen ko. Cheikh Waly amul mbindeef mu mus a taxaw ne ko fay ma, ma ñaanal la. Man amul mbindeef mu may fayeeku. Man wax naa la doomu séeréer laa. Su ma bëggee xaalis, li may def ba am ko man xam naa ko. Li may def ba xam ko am naa ko. Damay wax ne képp ku dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma Yàlla, mu ne la fay ma 200 000, fay ma 1 million, fay ma 100 000, xamal ne kooku dafa bëgg a lekk sa xaalis. Waaye su bëggee xaalis boobu moom, na am nu mu def mu am xaalis, na am nu mu def mu am xaalis. Man lenn rek mooy tax nit ñu jëflante, xaalis jógee ci moom dugg ci man, mooy ma seetal ko, war koo liggéeyal ci lu demee ni wàllu rab wala demee ni wàllu yenn yi ma war a jaar ak moom, mu xamal ma, xamal ko ne ko lii ay sarax la yoo xam ne war munta ñàkk, foog ñu def ko. Moom munu koo def, mu sant ñu ko, ñu defal ñu ko, mu yónnee ñu xaalis. Lu loolu moom mooy xool yéene, mu teg ko suñ loxo. Amul benn mbindeef moo ma sa woo ne ma seetal ma, ma ne ko yónnee ma 10 euro wa yónnee ma nangam, amut. Loolu je pèse bien mooy mes mots, man maa ko wax, amut. Kon boog li ma lay wax rek, ñun ñaan Yàlla dañ koy def ngir dimbalanteeg jaam Yàlla yi. Am na ñoo xam ne nag léeg-léeg dossier boo xam ñoo sa loxo munul ñàkk ay sacrifice yu génn. Foog mu am, parce que sarax dafa am solo. Wax naa waxaat ne yonent bi bàyyam mi Abdalaay, sarax moo ko sauvé.
100 gëlëm lañ ko jotee woon. Ci xissa bu gàtt rek laa koy tëñax ba maamam Abu Mutalib mi sa reene su amee 10 doom yu góor dana ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ba mu bëggee rey Abdoulaye bàyyi yonent bi, dañ ko digal mu rey 100 gëlëm. Ci la Yàlla door nangu sarax bi pour bàyyi Abdoulaye mu dund. Kon sarax dafa am solo, dafa am lu bëri lu muy fànk, dafa am lu bëri lu muy tijji, macha Allah. Alhamdulilah, ba ubbeeku yooyu wax naa la ne la ñun li ñuy liggéey ci garab lañ koy liggéey. Sunguf ak reen ak xob réew mi, waxuma ne kenn xamu ko, waaye ku ma ko gën a xam yombut. Ñett lañ, muy sunguf, muy reen, muy xob. Ñett yi ñoo composé garab. Ñett yi nag bu ci nekk dafa am waxtu boo ko war a wut ak bés boo ko war a wut. Am na xob bés boo koy ut ak waxtu boo koy ut. Xas bi am na bés boo koy ut ak waxtu boo ko war a ut. Reen bi am na bés boo koy ut ak waxtu boo ko war a ut. Am na ñoo xam ne ñoo nañ sëriñ mu jox leen sunguf wala xaatim ñu sangoo ko tëju seen giirug dund, mënatu ñoo tijjee ko. Garab ni muy tijjee nit lay tëjee nit. Moo tax sëriñ si dañoo war a xam garab. Am na ñoo xam ne dañ dem ca marché ba rek peese ay sunguf ñoo di tibb di ko joxe wala ay reen. Déedéet, du noonu. Garab doo am noo koy, dafa am noo koy dindee. Am ni nga koy dindee ak kañ nga koy dindee ak ni ngay jubóog rawaanu garab gi pour jël ko pour mu mën a jëriñ doomu aadama. Kon boog loolu lañ am ci wàllu ubbeeku. Am nañ ci ay cangat, macha Allah, yoo xam ne ci ay njaq la dañ la koy sangat fii, am yoo xam dañ la koy fasal yóbbante la ko bitim réew. Te macha Allah, alhamdulilah, catuwuñu suñu bopp, waaye Yàlla mu ngi ñu ciy dimbale bu baax ba nga xam ne waa bitim réew yu bëri ñu ngi seq teraanga ak ñoom. Te ci yii rek la mbir yi jaar. Ci yii rek la mbir yi jaar, macha Allah.
Jërëjëf. Acca Cheikh Baye, ok, déggal ma naan Cheikh Baye sax, Cheikh Waly Ndiaye, ku bëgg bayre nag, du ma ne bayre nag mooy bayre boo xam ne dina xel di ànd ak koom-koom ñu la mën di jox, mais bayre boo xam ne dañ la xel di tudd te dara mënoo koo yore. Mënoo xànc ak moroom ma sax mënoo ko.
Alhamdulilah, loolu am na cangat boo xam ne mun nañ la ko cangat sa giirug dund, foo dem nit ñi danañ la bàyyi xel te danañ la jëriñ. Beneen bi am na ci xorom suñ ciy liggéey, da nga koy camp di ko sangoo. Beneen bi am na loo xam ne da nga koy saxaar, talal sa loxo rek muy saxaar sa sangam. Loolu laaj nit mën na la koo jox. Beneen bi foo nekk tamit yaa fay gën a yëkkateku, nit ñi danañ la bàyyi xel. Doomu aadama nag suy dund taamut bayre su yow mu toog, parce que bayre mooy nit tey garabam.
Commerçant yeeg
commerçant yeeg musicien yeeg artistes yeeg joueur de théâtre yeeg ñëpp, macha Allah, ñëpp macha Allah. Bayre boobu ma la wax, am na koo xam ne joueur théâtre bu jigéen la. Sangat naa ko ci bayre, moom ci moom dafay mujj di ma laaj ne ma ndax amoo lu wàññi lii, ni ma nit ñi sonalee dafa bari. Te jamono ji mu ngi def buzz bu rëy ci Sénégal, macha Allah. Joueur théâtre la te Yàlla moo ñu boole woon. Kon boog bayre dafa am.
Xam naa ko sax, xam naa ko te wax nga ma ko, mais dañ ko dut mën a wax nii ndax kenn du ko mën a siffler ci biir kii bi.
Macha Allah.
Tarkal la, jërëjëf. Acca kon ku ko ci bëgg rek, gis ngeen bayre bi, man duñ fi nekk di citer ñi nga xam ne jëflante naa ak ñoom, xam naa ko bu baax, mais ku ko bëgg rek numéro baa ngi noonu di daw ci suuf. Acca du ma ne mbirum kayit nag, sama xel ndeysaan day dem ci ña nga xam ne ñu nga bitim réew. Fii sax peut-être mën ngaa ñëw dox rek ñëw seet si Cheikh Waly mu defal la, mais ka nekk fee nga xam ne day woote di du sañoon day ñëw jàkkaarloo ko yow nga liggéeyal ko te mu nekk ci ay jafe-jafe kayit, nan ngay jëflante?
Alhamdulilah, ñooñu laa ëpp lu may jëflanteel ci wàllu kayit, ñi nekk bitim réew. Parce que bitim réew soo fa nekkee te amoo kayit daanaka amul njëriñ. Doo am liggéey bu baax. Doo nekk ci sécurité, doo jot yenn responsabilité yi. Yàlla dimbal nañ ba suñ tukki yu bari foofu sax ci invitation yooyu la, ñoo xam ne jëflante ñoo ñoom démb, tey ñëw ñuy feddali ko la léegi ñun. Kayit li ma ciy liggéey dama koy liggéey boole ko suufu dëkk bi foofu, am lu ma ko boole nga sangoo ko 11 fan. Su boobaa soo demee demandé kayit, Yàlla dañ la may kayit foofu. Su dee nationalité ak lu mu munti doon da nga fa am kayit. Suuf googu moom doo fa yàgg mukk ay weer te ay kayit dugguñ sa loxo te wërsëg du dugg sa loxo, macha Allah.
Jërëjëf, balaa ñoo jàll jox leen contact yi, mooy numéro téléphone yeeg yëpp.
Waaw, mooy Benn numéro rek la ñu xamee, 77 461 67 67.
xam naa dinañ ko am. Baamtuwaat ko.
Numéro démb ak tey. 77 461 67 67.
Jërëjëf. Acca am na solo. Damay ñëw ci li nga xam ne nag mën naa ne jamono ji ñu toll moom foog naa ndaw ñi moom moo ci ëpp liñ ciy waxtaane, mag ñi sax ñoo ñu gën a tee dëgër de. Néew kàttan.
Alhamdulilah, bëri na trop, néew kàttan bëri na. Ñi ñaa ngi naan lekk yi la, ñi naan foogu bëri gi. Lekk yi yàgg nañ fi te néew kàttan amut. Foog yi bëri gi nag mën naa nekk. Parce que nit ñi léegi dañuy foo. Xale bu amagut 18 ans wala 20 ans, fekk yow xam nga jigéen. Nga war a dem takk jabar ci 30 ans, diggante 20 ans ba 30 ans, 10 ans. Ngay nekk ak ay jigéen yoo xam ne duñ sa jabar. Waxtu wiñ la war a may jabar nag, su dee xel nangu na, su boobaa néew kàttan mën naa ñëw ci yow. Am na ñoo xam ne raba leen koy def, dañuy masturbé wu. Am na ñoo xam ne it dañ koy judduwaale.
Waaye Yàlla ak ñuy dimbale daal, bu ci nekkul buñ koy judduwaale dañ koy faj. Wallaahi dañ ciy joxe loo xam ne musuma koo jox góor mu utiliser ko wax ma ne ma liy wérul.
Wér.
Dinaa ko jox góor mu am waxtu ci këram, ci kaw jabaram. Loolu danaa ko jox. Te loolu luy nekk tey rek, waaye luy dem éternellement la. Macha Allah, dañ koy faj bu baax, alhamdulilah.
Amati nga problème de, xam naa moom lu bokk ci néew kàttan moom, xam naa loo ci liggéey moom xam naa du doy, ndax gars yi dinañ la seet si. Acca, tey nag daa am foo xam ne mënuma waxtaan ba pare te dugguma ci la ñuy jeexale liñ naan maanaam boole. Duñ ne boole nag jamono léegi moom kër yi dañoo tax da ngay gis famille boo xam ne sax pour ñu juboo problème la, rawatina ñaar ñooy dencante.
Waaw, secret yiñ ci doon def rek la gars yi bàyyi.
Nopp bi.
Ñaar ñiy dencante ci wàllu nopp dafa amoon secret. Li ma ciy liggéey, wax naa ne sama maam bi koy liggéey, soo ñëwoon wax ko ne ko wàllu nopp, daf lay wax ne la li nga war a mayee indil ma ko, ma defal la loo xam danañ la may jabar, danañ la jox sax loo ko yoree, waa kër jabar ji ñoo la koy jox. Kon xam nga loolu ko assuré la. Alhamdulilah, loolu laa ciy liggéey ci diggante jëkkër ak jabar, wala soo bëggee jabar wala nga bëgg jëkkër. Am na lu may boole ci ay fan rek di ngeen gis ne changement bu rëy am na ci seen diggante. Beneen bi, su nekkee sa patron nga bëgg, wala say doom, wala sa yaay, wala nangam, yooyu yëpp am na ay xeetu tegtalu boole, macha Allah, yoo xam ne Yàlla jox nañu ko, dañ koy liggéey baax, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Kon ñu bala nga tàggatoo ba jëmi jamono.
Alhamdulilah, ñoo gën a kontaan. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek, su nekkee njuumte la, ñu ngi koy jéggalu. Su nekkee lu baax la, ci mbaax ak Yàlla la, Yàlla nekk njëriñ ñeexal ñu ñëpp, macha Allah. Di wax ne nañ gën a fonkaat suñ bopp, gën a fonkaat suñ réew, gën a fonkaat suñ jeunesse, parce que ñun rek ñun ñooy avenir u ëllëg. Sénégal dafa am lu ñu Yàlla may. Sénégal, Sénégalu mag ñu baax ñooñ la. Dama koy wax, Sénégalu Cheikh Amadou Bamba la, Sénégalu Cheikh Seydi El Hadji Malick, Sénégalu Cheikh Ibrahim, Sénégalu Mame Bou Kounta, Sénégalu Mame Limaamu. Kon ñooñ ñooy suñu royukaay. Ñooñu ku ci nekk rek bàyyi nga fi qualité ci jikko boo xam ne mën nga cee jël benn ba yoomal xiyaam du la doy ci mbaax ak teraanga. Kon boog suñuy oote woon ne taalibe Cheikh Amadou Bamba lañ, nañ fexee mel ni Cheikh Amadou Bamba. Suñuy oote woon ne taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick lañ, nañ fexee mel ni Cheikh Seydi El Hadji Malick. Nañ fexee mel ni Maam Limaamu, nañ fexee mel ni Cheikh Ibrahim. Kon ñooñ rek ñooñ ñooy suñu royukaay. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ñaan ko ci àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.